Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal Sëriñ Muntaqa Mbàkke, xalifa général kullu murit, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ginnaaw bu loolu jàllee, mu am ay kàddu yoo xamante ne nii dañ koo bëgg a yekkati fii ci kër Cheikh Ibrahima Dior Amar. Kàddu yi lan la? Kàddu yi leeral la ci coow li nga xamante ne nii am na fi. Coow loolu nag mi ngi soqi ko ci ku ñuy wax Gana Messere, donte moom waralul coow li, ndax dafa toog ci plateau télévision nett li fa histoire Cheikh Ibrahima Dior Amar ci anam goo xamante ne nii ñun masuñu koo dégg, ndax ca suñuy bàyyi ñun liñ ñu daan nettali muy histoire Cheikh Ibrahima Dior, te ñu toxale ko ci seen waajur Alxaaji Sëriñ May Amar, mu toxale ko ci Cheikh Ibrahima Dior, dafa wuutee lool ak moom na mu ko waxee. Cheikh Ibrahima Dior dafa nekk jëmm ju yaatu, ndax ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekkoon ci ak njabootam, ka ca jiitu ñu koy wax Sëriñ Basiiru Amar Njaarnde, Alxaaji Sëriñ May Amar topp ca ak ay rakkam, ki ci des ñu koy wax Sëriñ Mbay Amar ak Sëriñ Balla Amar, ba moom sax bi mu fi bàyyi ko yàggul, ci année 2010 yi la rek. Histoire bi niñ ko nettalee, ñu ci bari dañoo jàpp ne ñun li ñu ci déranger mooy bor yiñ ci wax ak commerce bi, te ñun loolu nekkul lu ñuy déranger, ndax wax dëgg Yàlla, foo xamee ne nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na fa, Sëriñ Tuubaa jaar fa, gaa yu baax yu ci baree bari jaar fa, ñun loolu mënuñoo naqari wax dëgg Yàlla. Commerce bi itam méttiwuñu, ndax képp ku bëgg a tedd da nga daan sa doole, te commerce dafa bokk ci li nga xamee ne nii moom it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Kon su ko suñu maam defee, wax dëgg Yàlla wàcc na. Képp koo xamee ne nii yaa nett li nga ba agsi loolu, nga jàpp ne loolu daf ñoo naqari, ñun loolu mënuñoo naqari. Loolu taxul ñuy wax. Dañ ne loolu dafa sababut njébbalug Cheikh Ibrahima Dior ci Serigne Touba. Ñun loolu dañ koo dàq. Histoire bi nag, li tax ñu dàq ko mooy dafa waroo ak ni ñu ko suñuy waajur daan nettalee. Léegi nag, bu ñu la nettalee histoire, yow nga taxaw ne histoire bi wérul, da ngay joxe ay argument yu tax nga ne histoire bi wérul. Ndax lan? Ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Dior mi ngi gane àddina ci atum 1862. Ku ne xam na ni Serigne Touba mi ngi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ci atum 1883, am ñu ne 84. Léegi 1862 ba 1884 gën ngaa bari, loolu 22 ans la. Léegi yow 22 ans, 22 ans boo ci génnee 7 ans yi nga xam ne ni lu mu bon bon xanaa toog na juróom-ñaari at doo ko dem daara. 22 ans boo ci génnee 7 ans, loo cay des? 15 ans moo cay des. Léegi 15 ans yooyu, yow nga jàng fi alxuraan, jàng fi xam-xam, def fi commerce, perte fi, tubaab yi wër la di la fay ko ay bor ak naar yi. Loolu benn question la bu ñu leen di poser, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a wër, yéen a wax histoire bi, yéen ñi nettali histoire bi. Loolu mooy seen première question bu ñu leen di poser, te soxla nañ ngeen andil ñu ci ay argument yu leer nañ. Muy benn. Ñaareelu question bi, Serigne Touba mi ngi bàyyi ko Mbàkke Kajoor 1884. 1884 ba 1895 ci la Serigne Touba doog a demee ci géej gi. Serigne Touba mi ngi dem ci géej gi en 1895.
Te diggante boobu delluwaatu fi Mbàkke Kajoor. Question bi foofu mooy, wax leen ñu Maam Ndongo fan la yóbboo Cheikh Ibra Dior ci Serigne Touba ngir mu fayal ko bor yi foofu. Ndax diggante boobu Serigne Touba demaatu fi Mbàkke Kajoor, te yéen Mbàkke Kajoor ngeen wax, ku diglu waxtaan wi Mbàkke Kajoor lañu wax. Kon loolu jàpp nañ ni mënta ne. Soxla nañ ngeen andil ñu ci ay réponses yu leer nañ. Beneen bi ci topp mooy Maam Ndongo, ci biir waxtaan bi Maam Ndongo dafa jébbul lu jiitu Serigne Touba di ñëw Njaarnde, wala boog ginnaaw bi Serigne Touba ñëwee Njaarnde la Maam Ndongo soog a jébbalu? Ndax ci biir wax ji dafa mel ne dafa jébbalu ñaari yoon. Ndax wax nañ ba ne histoire bi loolu lépp mi ngi am lu jiitu Serigne Touba di dem ci géej gi. Ñu dikkaat ne ginnaaw bi Serigne Touba ñëwee Njaarnde ci lañu yëkkati Maam Ndongo ak Maam Paate jox Serigne Touba, Maam Ibra ak Maam Mama ñu jox leen Maam Alaaji Malick. Loolu tamit dañ cee bëgg ak leeral, ndax ñun li ñu jëlee ci suñuy waajur, ñoom it ñu jëlee ko ci seen waajur Alxaaji Cheikh May Amar, mu jëlee ko ci waajuram Cheikh Ibrahima Dior Amar, dafa wuute lool ak keroog li ñu dégg mu wax ko foofu ci plateau télévision bi. Ndax Cheikh Ibrahima Dior day jëmm la joo xamee seen nii dafa yaatu lool, ndax ñi nga xamee seen nii ñoom la fi bàyyi, ku ci mel ne Maam Basiru Amar, ku ci mel ne Alxaaji Cheikh May Amar ak Maam Mbay ak Sëriñ Balla ak Maam Alaaji, wax dëgg Yàlla li ëpp ci ak njabootam, version bi ñu daan nettali ci Cheikh Ibrahima Dior ci ak jaayanteem Sëriñ Touba ca gànnaar wuute na lool ak anam gi nga xamante ne nii dégg nañ Gana Messere nettali ko. Naka lañ ñu ko daan nettalee? Dañu wax ni Cheikh Ibra Dior mi ngi gane àddina 1862. Sëriñ Touba mi ngi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ci atum 1883, am ñu ne 84, ndax boobu mi ngi ci yoonu taxawal yoonu murit, ci wëram yooyu mu daan def. Ci année boobu di 1895 bi nga xam ne Serigne Touba ñëw na Njaarnde, fekk fa Maam Mor Gumba Binta ak Maam Alhaaji Malick. Ci la jël Cheikh Ibrahima Dior jox ko Cheikh Alhaaji Malick. Léegi nag lan moo waral Cheikh Ibra Dior wëlbatikuwaat dem fekki Serigne Touba gànnaar ginnaaw bi Serigne Touba demee ci géej gi ba ñëw? Ndax ku mel ne Serigne Touba, suñ borom dafa am lu mu def si moom loo xamee seen ni bépp góor Yàlla bu ko gis te toq leer nekk ci yow, faw mu bàyyi ay jeexit ci yow. Jeexit yooyu nag moo des ci Cheikh Ibrahima Dior. Bi nga xamee se ne Serigne Touba dem na ci géej gi ba ñëw, ci la daal di def benn xalwatu. Léegi xalwatu boobu mu def, wax nañ ni dafa gént gis Serigne Touba mu dikke ko lu mel ni géej, mu xuus ko ci ñeenti xibla yépp, mënu koo jeexal. Mu xam ne kii la suñ borom dénk mbiri jaam ñi. Mu ne nag fu mu man di nekk danaa ko fa fekk ngir jaayante ak moom. Léegi ci la daal di jóge ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Diop, dëkk ca Tawféex, ca yoonu gànnaar wa. Biñ demee ba ci diggante Jaraar ak Sarsaara, mënatuñoo dem, ak jaaxle dikkal ko. Mu daal di toog, daal di way ay wayam, mooy xasi, mooy tawasul boobu ngeen di dégg: yaa cheikhana yaa ahmad al mbakki, yaa man tafuuxal jiila yaa wali, yaa man ta nuura xalba man taallaqa bika li wacci sil jalaali mutlaqa. Way ko ba waye jeex. Ba mu yeggalee, nee nañ ci la benn naar daal di ñëw. Bi naar bi ñëwee, laaj ko fan nga jëm, mu wax ko ko. Mu am lu mu ko laaj.
Mu ne ko lool de wax dëgg Yàlla yoruma ko fii, waaye sama mag ja fa nekk ñu koy wax Sëriñ Paate Amar, suñu demee ca moom lii nga ma laaj dana la ko jox. Naar bi daal di yësal gëléem gi mu yéeg, mu yóbbu leen Sarsaara ca Sëriñ Touba. Foofa la Cheikh Ibrahima Dior tarbiyoo Sëriñ Touba. Ca la ko yónnee woon téere bi ñuy wax Mawaahibu Ladunyee, te mu wër ko ba sonn amu ko, mu ñëw Ndar wër ko ba sonn amu ko. Xelam dem ci benn naar bu ñuy wax Ahmadu Ibnu Bud. Ba mu fa demee mu ne sama wëlla réew bàyyi la woon, xaaral ma laaj ko ba xam ndax amul téere yi. Mu laaj ko ko, naar bi daal di génne ñaari xaaj yépp jox ko ko, mu daal di koy jël ñëw andil ko Sëriñ Touba. Loolu ku dem ci Irwaaw Nadim da nga ko fa fekk. Foofa la ko tarbiyoo ba Sëriñ Touba gërëm ko, yabal ko ci benn dëkk bu ñuy wax Busrolo. Histoire Maam Ibra Joor nag wax dëgg Yàlla ñun nii lañu ko suñuy waajur daan nettalee. Beneen version buñ ci dégg nag weddiwuñu ko, waaye nag ñun lii mooy li nga xamante ne ni yàgg nañ koo dégg ci suñuy waajur ñu diñu ko nettali. Ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga weddi. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Du tee nag keneen ku ñu indi lu gën a wér lii, ñun ñu bàyyi lii jàpp loola. Sëriñ Tuubaa nag mënee su koo jaay ak rëy, ndax lépp lu ñu am mooma. Kon ñun xanaa bu ñu wëlbatikoo di ko jaayu rëy, suñu yaram dafa neexul. Ne yow boo xamoon Seex Ibra Joor, xamul njabootam, wala nga ŋàbb sa tànk ñëw fii ci ëttub Sëriñ May Amar, da nga xamante ne ni fii rëy amu fii. Ñun ñëpp ay taalibe lañu. Ñàkk xam nag moo waral ngay wax loolu, ndax soo ŋàbboon sa tànk ba ñëw fii ci ëttub Sëriñ May Amar, da nga xam ne fii ay taalibe képp a fi nekk, te ñu wàcc seen bopp ñoo fi nekk. Ndax ñun Sëriñ Tuubaa la ñuy yaakaar àddina, yaakaar ko àllaaxira. Nit nag man xawma noo koy yaakaaree ba pare di wëlbatiku di ko jaay ak rëy. Loolu sax ñàkk xam moo waral nga di ko wax. Ñu xam ne ñun amuñoo problème ak waa kër Sëriñ Misbah Amar, ndax Sëriñ Misbah suñu baay la, suñu kilifa la, suñu lépp la. Du wax mukk ñu di ko weddi, kenn mënuñoo jaxaseeg moom. Mu nekkoon fi nekkin wu rafet ak suñuy waajur, comme nam ko nekke woon ak ay kilifaam. Ku ci mel ne Alxaaji Sëriñ May Amar, fekk na ko fu ne, fekk na ko fii ba Naba, daawut def dara te ñëwul tàggu ko ba mu jox ko ci ndigal. Ku ci mel ne Sëriñ Mbay mi fi nekkoon, daawut def dara te ñëwul tàggu ko ba mu jox ko ci ndigal. Ku ci mel ne Sëriñ Balla, ba ci bu mujj bi man maa fekke, kenn nettali ma, maa fekke ziar biñ mujjee def, Sëñ Misbaa ko jiite woon. Kaalaam la tekki takk ko ci ndiggam, ñëw sukk yëkkati hàddiyaam jox ko. Muy lu ma fekke loo xamante ne nii kenn mënu ko weddi, ndax moom cër bi nga xamante ne nii moom la joxoon ay baayam, cër boobu rek ginnaaw bi nga xamee ne nii noppi naa gis ay baayam, moom la ko ay rakkam delloo. Kon nag képp koo xamante ne nii yaa ngi taxaw di wax foog ne da nga leen di tuutal, xasoo leen, da nga leen a tagg, ndax noonu rek la daan jëflante ak ay baayam. Leneen li ci topp mooy daraja kenn du ko jënd. Ñaari gone yu ndaw yoo xamante ne nii jànguñu te amuñu yar ñoo dox ci diggante bi bëgg a jaxase askan wi, te wax dëgg Yàlla loolu mënta nekk, ndax seeni kilifaa ngi fi te kenn déggu leen. Ñun nag mënuñoo jaxase ak njabootu Sëñ Misbaax, mënuñoo jaxase ak njabootu Maam Basiiru, ndax wax dëgg Yàlla moom ak dundam ni mu fi nekk lépp amul dara lenn lu mas a def loo xamante ne nii maanaam luñ koy sikki la. Kon nag képp ku ciy wax na nga ci wax loo xam. Dafa am ñoo xamante ne nii nag wax dëgg Yàlla jëruñoo jox benn cër, ndax nit bu demee bay fay ay nit ci internet bi mu jaral ko muy yàq deru mbokkam, kooku mérito too benn respect, mérito woo ñu di la jox benn cër. Kon bés ni ki tey na xam ne moom amatul ci ñun njabootu Sëñ May Amar benn wàccuwaay. Keneen ki ci des nag moom wax dëgg Yàlla samay wax du bari ci moom, ndax moom al toppe la rek, dañ koy def loo muy def, ñu di ko bàyyi loo muy bàyyi. Xamul boppam nag na ñi muy waxal duñ ay moroomam, ay moroomi baayam lañ.
Kon nag xamal sa bopp, ñu xam ne barke du lu ñuy forcer, barke du lu ñuy jënd. Te fii it reewande jëru fee jaay, xam-xam jëru fee jaay, alal jëru fee jaay. Xam-xam day ànd ak ragal Yàlla, xam-xam day ànd ak ragal Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Daf ne boo jàngoon ba jeexal mbooleem fànni xam-xam yi te ragaloo Yàlla, yaa ki xamul dara yéen a yem. Képp koo xamee seen nii nag wax nga ndaka sudul noona, dees na taxaw weddi ko ba mu set wecc ci kaw yar ak teggin. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa am lu mu waxoon, daf ne boo doon dem aras ak a ñëw te mu wóor ñu ni da ngay dem aras ak a ñëw, fii lañu lay xaar, ndax xamees na ne aras moom kenn dëkku fa. Soo waxee lu dul noona ñu weddi ko, soo defee lu dul noona ñu ne la li nga def du noona. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.